أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. Ginnaaw ba ñu sante Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi leen di nuyu, di leen baalu xaq, di leen baal, di ñaan Yàlla, Yàlla ñu boole jéggal, di ñaan subhanahu wa taala Yàlla ñu jéggal suñu rëcc rëcci, Yàlla nañu nangul suñu koor, ginnaaw suñu bakkan Yàlla nañu Yàlla tàbbal aljanna. Ñuy jéggalu bu baax mbokki daara ji, waaye di jéggalu bu baax ñi ñu doon topp ci Facebook bi. Dafa fekk ne direct bi ñu defoon ci suba dafa am ay jafe-jafe, xam naa ni moo tax mu dañ, moo tax ñu koy defaat nii ci audio pour boole ko benn photo taf ko noonu. Xam naa ne ci loolu la ñu xolum mujj di ko bàyyi xel bis bu nekk, ndax am na ñu ñu diggoon tafsir bi fii ci Majalis, te am naa ne bëgg nañu commencé ànd ak ñoom ci tafsir boobu. Yal na Yàlla defal ñu ci kàttan, defal ñu sutura, yal na Yàlla def njariñ juddoo ci, yal na ci Yàlla defit xàmmee ak leerlu. Ñuy ndokkeel waa daara ji ñépp nag. Suñu mbindum démb ci faatixatul kitaab ñu ngi jeexale woo ci tëjee ni diggante muslu ak ñaan barke ak ubbeeku mooy doxal àdduna. Bu la Yàlla may ak ubbeeku te amoo barke du dem, waaye soo amee barke te amoo kaaraange ak muslaay du dem. Moo tax muslul ci a'uuzu billahi min asheytaani rajim, waaye it ñaanal barke ci bismillahi rahmaani rahim, am ubbeeku nag ci faatixatul kitaab. Yal na Yàlla defal ñu ko. Tey ñu war a ñëw ci saar bu am solo. Alquran yépp saar boo yëkkati rek am na solo. Xam naa ñu jëlati kon saar bu amati solo ni yeneen saar yi nga xam ne ñoo jiitu. Saar boobu nag di suratul A'la, sabbih isma rabbikal a'la. Saar bi Màkka la wàcc, bokk ci saar yi nga xam ni seen tolluwaay mi ngi toll ci 19 aaya, 19, 19 aaya la. Saar wi mi ngi wax ci ay thèmes yu am solo. Benn bi moom mooy bàkk màggaay buur bi subhanahu wa taala, di waxtaan ci it di tegtale ci kàttanuk sunu borom ak kenn gi mu nekk kenn, waaye it di wax ci alquran ji wax yu la bu ñu wàccee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te it moom ci boppam moo waralul jàngale gi ñuy jàngale alquran, te moo ko yombal ba nit ñi mën koo mokkal. Saar wi it ci biir daañ ci gis ay waare yu am solo yoo xam ne nit dana ci jariñu, dana ci ubbi xelam, dana ci yaatal xolam, dana ci amee texe àdduna, am ci texe àllaaxira. Saar wi nag dafa commencé baat bu am solo boo xam ni daanaka rek li ñuy wax mënoon na caayam. Loolu lan la? Mooy bàkk, tasbiix. Xoola alxuraan, sunu borom daf ci indi baatu sàbbal ci yu bëree bëree bëri. Suy nettali naan am na ñu koy tuumaal naan moom am na doom, am na soxna, da cee teg subhaanallah, subhaanallahi amma yaquluuna uluwan kabira. Wa sabbih bi hamdi rabbika wastaghfirhu innahu kaana tawwaaba. Sunu borom di digle wàllu sàbbal lu bëree bëree bëri ci alquran. Kon nga xam ne léegi def sàbbal am na makaana bu rëy, am na place bu rëy ci sunu borom subhanahu wa taala. Sàbbal nag am na façon yu bëree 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 bëri bëri. Am na ci yooyu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ñu ko jàngal. Xool, yonent bi nee na soo xëyee wax subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi alazim, subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi alazim, nga wax ko 100 yoon ci bis bi, Yàlla dana ruusal say bàkkaar yépp, même bu say bàkkaar tolloon ni duusi géej gi. Xam nga amul kenn ci ñun koo xam ne mën naa dem ci géej gi wàññi duusi nu ñu toll. Say bàkkaar lu ñu bëri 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 bëri, boo waxee subhanallahi wa bihamdihi, Subhanallahi alazim, sunu borom jéggal la sa bàkkaar yooyu yëpp. Waxoon na ci xadis ni subhanallah walhamdulillah tamla u aw tamla aani ma bayna samawati wal ard. Sabbal Yàlla la ca ne ci yiw day feesal balance yi, mën naa feesal diggante asamaan ak suuf, maanaam tuyaaba ja nekk ci subhanallah bu ko sunu borom doon jàll day fees diggante asamaan ak suuf. Buñ ko tegee ci balance da koy daaneel. Pour wax la ni la xam nga sax balance dañ cay teg lu am doole sax mu koy balance, waaye subhanallah walhamdulillah buñ ko tegee ci balance, balance àttanu ko, da koy rësal benn yoon. Moo tax di wax kàddu googu baax na ci jullit lool pour mu mën a jariñ. Moo tax subhanahu wa taala ñëw ci saar yu am solo wii ni yonent bi sabbih, bàkkal, isma rabbika, sa jaloorey boroom, al aala, moom nga xam ni moom rekk màgg. Tasbih, sabbal. Sunu boroom foofu jëfandikoo fi benn façon ci siira yi doon wax, façon bu yéeme, muy sàbbal Yàlla, muy sàbbal Yàlla. Dina ci ñëw ci màggaayam. Saar wi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu daan jàng saar wi, bu nee sabbih isma rabbika al a'la, da cay teg subhaana rabbiyal a'la. Daan na ko def, saxaaba yi daan nañ ko def, taabi'uuna yi daan nañ ko def ci ginnaawam. Jëleen ci Ali ibn Abi Talib, moom mës naa julli daal di ni sabbih isma rabbika al a'la ba pare teg ca subhaana rabbiyal a'la. Bi mu jullee ba julli gi jeex, saxaaba yi ni ko waaw Ali, yow da ngay yokk alquran wala? Ali ne ah, lu xew? Ñu ni ko da nga ni subhaana rabbiyal a'la, kooku ci nekkee ci saar bi. Xaala Ali ni leen noo yokku ma, waaye Yàlla daf maa jox ndigal foofu ni ma sabbih isma rabbikal a'la, ne ma mbàkkal sa màggaayu boroom, bàkkal sa jaloorey boroom bi nga xam ne moom rek moo màgg. Dafa maa jox ndigal, ma ne ma def ndigal, ma jëfe ndigal, te jullit jëfe ndigal du ci am daal. Gis nga nettali nañu Abdullah ibn Umar moom daan na def moom buy jàng saar wi du ni sabbih isma rabbikal a'la, mais day ñëw direct ni subhaana rabbiyal a'la. Ok, kon nag sabbih isma rabbikal a'la benn façon la ci wàllu façon sàbbaal yi, façon bu yéeme bu rëy lool te am maqaam. Nettali nañ ci xadis boo xam ni suñu borom bi mu bindee benn malaaka, malaaka mu rëy, malaaka ma nga tudd Xisqiya ilu. Malaaka moomu Yàlla mayoon na ko 18 000 laaf ci rëyaay, te laaf bu ci nekk digganteem ak morom ja boo ko doon dox da nga am 500 at di ko dox. Malaaka mi xool rëyaayam ba daal ni man de arash mi ñuy wax bëgg naa xam nu mu toll. Ci xelam suñu borom ni ko loolu ngay xalaat danaa la ko sas muy ab mission ci yow, te dinaa la dolliwaat li nga am ci laaf fulal. Mu fulal ko laaf ya, du 18 000 laaf boo ko fois deux dafay jox 36 000 laaf. Mu am 36 000 laaf. Suñu borom ni ko nag naawal nga wër arash ba xam nu mu toll. Xisqiyaa il dëkki firi laaf lépp, laaf yëpp, firi na laaf yëpp, naaw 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 ba am 30,000 at ci kaw, munta yegg sax benn tànku xaras bi sax mënul yegg ci xaaj bi. Suñu borom dolliwaat ko, fulalaat ko laafam yooyu 36 000 laaf yi, mu fulalaat ko mu ne ko 72 000 laaf, te diggante laaf bu nekk ak morom ji 500 at la ci dox boo ko doon dox. Mu continuer di naaw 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 ba naawaat 30,000 at encore at, munta jeexal sax benn tànku aras bi, waxuma la ak yegg ci dijukaay bi ba yegg ci wéerukaay bi ba di ko wër nag.
Mu sonn lool, sunu borom ni ko nii boo ko dëkkee woon ba ba ñuy ëf buftu bi du tax nga mën a jeexal benn tànku aras bi. Xisqiyaa il daal di jommi, daal ni ah, subhaana rabbiyal aala, bàkk naa sama borom bi nga xam ni moom rekk a kawe. Ndeysaan. Kon nag sunu borom dafa màgg, te malaaka mi ñu naan Mikaayil moo njëkk a wax kàddu googu, ndax Mikaayil moo gën a rëy ci malaaka yi. Ok, Mikaayil moo gën a rëy ci malaaka yi. Ndeysaan, moom moo njëkk a wax kàddu googu. Moo tax sunu borom jox ko teraanga yi képp ku wax kàddu googu élément Mikaayil ngay doon, te Mikaayil mooy borom, mooy wërsëg yi, mooy séddale wërsëg yi. Kon nga déggee foofu ku saxal subhaana rabbiyal a'la ci sa làmmiñ, wërsëg du la jafe. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa mas a laaj Jibril ni ko waaw, subhaana rabbiyal a'la wax ko ci julli moom wala wax ko ci beneen façon bu dul biir julli, tuyaaba ji nu mu toll? Mikaayil ni ko ah, xam naa ni daal amul benn jullit. Jibril ni ko amul benn jullit boo xam ni gëm na Yàlla, boo xam ni wax na, moo xam dafa sujud wala sax sujuutul ba mu koy wax, mu ni subhaana rabbiyal a'la, lu dul ne sunu boroom dana ko jox tuyaaba joo xam ni rëyaay ga ak bëriwaay ga moo gën a diis aras ci boppam, aras gi Xisqiyaa yi doon wër 60,000 at yooyu te mënul dajal sax ab tànkam. Danga am tuyaaba joo xam ni ëpp na loolu fuuf, am tuyaaba joo xam ni moo gën a diis balance bi, am tuyaaba joo xam ni moo gën a rëy xeer yi ci àdduna bi yépp, gën leen a diis. Bu ñu boole woon xeer yi ci àdduna bi, boole kursi yu, boole arsh, teg ko ci balance ba, yiwu subhaana rabbiyal a'la moo leen di ëpp doole. Mu ni sa borom nee na ki wax baat bii su ko waxee, suñu borom daf naan ko ah, sama jaam bi wax na dëgg, ana fawqa kulli shay, lépp maa ko féete kaw, wa laysa fawqi shay'un, te dara féetewu ma kaw. Kon yéen samay malaaka seede leen ni sama jaam bii wax subhaana rabbiyal a'la, moo xam da ko wax sujud wala da ko wax te sujuutul, ak fu mu ko mën a waxee, seedeel leen ni sama jaam bi jéggal naa ko te dugal naa ko aljanna. Kon boo bëggee gis kuy dox ci kaw suuf te nekk nitu aljanna, xoolal kuy bëril wax subhaana rabbiyal a'la. Su moom daal ca ni ko iza maata, su deewee, zaarahu Mikail, Mikail da koy ziyaare ji. Bu faatoo ñu rob ko ci bàmmeelam, même bu kenn demul ca bàmmeelam di ko ziyaare ji, moom Mikail bis bu ne dana xëy ñëw ziyaare ko ci bàmmeelam. Iza kaana yawmul qiyaama, bu yawmul qiyaama jotee it nag, Mikail mooy ñëw yanu ko, sëf ko ci digg gannaawam gi, taxawal ko ci kanamu Yàlla ni ko sa jaam bii moo daan wax subhaana rabbiyal a'la, Yàlla kii may ma ma ramm ko mu dem aljanna. Sunu borom ni ko may naa la ramm ko yóbbu ko aljanna, fazhab bihi ilal jannat. Kon nag subhaana rabbiyal a'la yomb na lool te oyof, na ko jaam ñi dëkkal ci seeni làmmiñ. Yunus keroog ba mu duggee ca biiru jën wa, bu ko jën wa wan ne xam ni dara mënu ko faa génne, ba mu jaaxle, subhaana rabbiyal a'la wala subhaanallah ci boppam moo ko ci génne. Kon tudd seetlug Yàlla, bàkk ko, moo lay génnee ci bépp xat-xat. Kon ñun bu ñu amee ay problème, ñun la, ndax liy wéral problème yi mi ngi ci suñu loxo. Kon subhaana rabbiyal a'la bëri na bëriwaay goo xam ni siixa yi bëri nañ façon boo xam ni buñ ci sukkandiku woon topp di ko wax rek duñu mas a jeexal. Waaye ala kulli xaal, comme que ci larso lañ nekk, benn baat boobu sabbih isma rabbikal a'la moo tënk loolu lépp. Kon ku nekk na ko saxoo di ko wax, ndax sunu borom neew na Yunus walawlaa annahu kaana minal musabbihin, waat naa ni bu sàbbaalul woon la labisa fi batnihi, dana sax ca biiru jën wa ilaa yawmi yub'asun. Kon xam nga ni remède bi nga xam ni moo ñu mën a génne ci bépp xat-xat, nañ ca yéene waale corona ji, yéene waale ci suñu banque, yéene waale ci suñu ñàkk wér-gu-yaram, Yéene wala ci suñu insécurité, subhaana rabbiyal a'la doy nañu ci yollu loolu lépp. Kon nag sabbih, bàkkal, isma rabbika, sa jaloorey boroom, al a'la, moom rek moo kawe. Allazi, moom mooy ki nga xam ne xalaqa, moo bind, fa sawwaa, mu melal doomu aadama. Sunu borom moo bindee doomu aadama ci ndoxum góor, waaye melal ko, may ko jëmm ak forme ci biiru yaayam. Moo tax doomu aadama li muy donnee ci yaayam ci ay critères moo ëpp fuuf la muy donnee ci papam ci ay critères. Xalaqa, Yàllaa ko bindee ci ndoxum góor gi, waaye fa sawwaa, moo ko may melokaan ci ndox ci biir ruuxu ndaw si. Allazi, Yàlla jooju jaloore mi lay tudd. Xalaqa, moo bind, fa sawaa, daa di melal. Wala si mooy ki nga xam ni xaddara, moo dogal, fa hadaa, daa di gindi jàng. Wala si mooy ki nga xam ni axraja, moo génnee almaraa, àll bi nga xam ni mooy sax ñax mu bari, gàncax gi sax, bàyyi ma yi dem fa di for. Ba léegi ma ngi ca waxam ja, bu lu woon alquran ji ñuy jàng, bàyyi ma yi sàmm, xale yi nàmp, kon danaa def asamaan si muy weñ, suuf si di armiñong, ndox du wàcc, gàncax du sax. Kon gis nga, Yàlla bokk na ci xéewal gi muy def, bokk na ci ñi tax mu di ko wàccee mooy bàyyi may. Wala si mooy ki nga xam ni axrajal maraa, moo génnee sàmmukaay yi. Bokk na ci kéemtaani suñu borom ba tax nga war koo bàkk, li sax tey meññ, naat, vert, foo xool mu rafet, bis ñëw mu doon lu fóomu, doon lu lax, doon mboobi kese. Loolu kéemtaani suñu borom la. Ana lan moo ko laxal? Ana lan moo ko wowal tey jii? Kooku kéemtaani suñu borom la. Sa nuqri'uka, dinaa la jàngal, falaa tansa, ba doo fàtte li ma lay jàngal. Yàlla warlul jàngub jàmm, sab xam Yàllaa ko warlul boppam, waaye dem jàngi nag sa yittey bopp la. Kon jugal jàngi, boo jógee jàngi Yàlla sala nga xam. Kon defal yitte, soo defee yitte rek, sa nuqri'uka, daan la jàngal, falaa tansa, ba dootoo fàtteete. Illaa lu dul maa shaa Allah, la soob Yàlla nga mën koo fàtte. Kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci cadre Muhammad Rasulullah du fàtte, waaye ci cadre Muhammad ibn Abdillah dafay fàtte, ndax nit la. Lu concerne mission bi du ko fàtte mukk, waaye lu concerne nit ak nit nag mën na koo fàtte. Ndax yonent bi saxal na ko ne wanoon nañ ma ban bis mooy laylatul qadr, waaye fàtteloo nañ ma ko. Illa ma sha Allah, lu la neex Yàlla antan saaw nga mën koo fàtte. Ndax innahu Yàlla yaalamu, moo xam aljahra, li feeñ, wa maa yaxfa, ak li nëbbu. Wanu yassiru ko, danañu la yombalal nag lil yusra, ba li la war a yomb yomb la. Defal yittey jàngi, ma yombalal la xam. Defal yittey liggéey, ma yombalal la am. Defal yittey mën a aaru, ma yombalal la kaaraange. Kon nag su ma la defalee yomb yomb ba nga xam li nga war a xam, yombalal la xolu nit ñi, nooyalal la ko ba ñu jox la bopp, fa zakkir, fàttalil, in nafaati zikra, ndem fàttali dana jariñ, dee ko def. Feek leer nañ la soo fàttali nit ñi daañ fàttaliku te daañ ci jariñu rek, def ko. Sa yazakkaru, dana fàttaliku te dana waaru ca la ngay waare, man yaxsha, karara ragal Yàlla. Waaye bu mu la sonal boo toogee di waare am ñuy yolleeku di dem, bu mu la frustré, bu mu la sonal, bu mu la jaaxal, bu mu la tiital. Wa yatajannabuha, dana daw sa bérébu waarekaay boobu, sa bérébu fàttalikaay boobu. Kan? Al ashqa, ki yées ci maasam, yées ci moromam, yées ci tund woowa, yées ca jotaay ba, mooy njëkk a beddeeku jóg pour bañ a déglu la ngay waare. Allazi, kooku sax ci boppam Walid ibn Mughira la ci sunu borom doon waxal. Waaye ba jamono képp koo xam ni nag yaa ngay fekk jataay yu yiw ngay yolleekuy dem, yaay Walid ibn Mughira. Kooku yasla naaral kubra, dafay dugg safara. Boo bañee ñu jàppee la demkati safara, bul fekkee jataay yu yiw di yolleeku, Mbaa ngay far xaajal ña fay nekk di waxtaan. Te kooku nag summa laa yamuutu fiiha, bu duggee safara googu du fa dee de, wala yaxya, waaye du dund nga ko gënal. Danaa téye ruux gi ba du dee ngir mu mos mbugal mi, waaye it nag buy dundit du dund nga ko gënal. Sunu Borom naan danaa leen mbugal ci façon boo xam ne bu seen yaram ya ñoree sax ma beesalaat, ndax xam nga li ñuy mbugal bu nee ba tàmm mbugal dootul yëg, mais ñu koy beesalaat ba mu mel ni mësuñu koo mbugal, mbugal ma beesaat ci moom di metti. Sunu Borom moo xam ni muy duma ay jaamam. Qad aflaha man tazakka, waaye nag ki sellal ba kanam ba rey ko ba buñ koy jax-jaxal naan ko bul déglu alquran sax du ko faale, day dem déglu ji. Buñ naan ko bul déglu waare sax du faale loolu, day dem déglu ji. Kooku texe na, raw na aljanaay këram. Koo xam ni zakara asma rabbi, ma ngay tudd turu boromam, wa salla, boole koog di ñaan, boole koog di julli, boole koog di bàkk boromam. Bal li fi nekk mooy yéen ñii dul jox alquran bopp, joxu leen diine ji bopp, nekk ci la leen neex, tuusiruuna da ngeen fal alxayaata dunya, dundu aduna, dundu aduna ngeen fal teg ko ci kaw dundu àllaaxira. Te moo ne walaaxiratu, àllaaxira de xayrun moo gën fuuf, wa abqaa, te mooy gën a des. Fii ngay liggéeyee jóge fi dem fa nga xam ne fa ngay sax te dootoo fa jógeeti. Inna haza, lii ma leen di waar nag, la fi suxufil ula, lii de ma nga ca téere yu njëkk yi, ñëw na ca téere yu njëkk yi. Inna haza, lii la fi suxufil ula, ñëw na ca téere yu njëkk yi. Téere yooyu nag mooy suxufu Ibrahim, téere maam Ibrahim, wa Muusa ak Muusa. Xam nga Muusa du Tawrat kese lañ ko jox, maanaam waare gii li mu ëmb, boo xoolee téere yu njëkk yi fi jot a jaar yépp, li mu ëmb ma nga ca biir. Lañ joxoon maam Ibrahim boo ko nattee ak li ne fii benn la. La ñu joxoon Idris boo ko nattee ak lii benn la. La ñu joxoon Siis ak lii boo ko nattee benn la. La ñu joxoon Isa ak lii boo ko nattee benn la. La ñu joxoon Ibrahim boo ko nattee ak lii benn la. La ñëwoon ca Daawuda zabuuram boo ko nattee ak lii benn la. Kon nag gis nga téereb Yàlla bi benn la, dañuy mottalante. Moo tax Abu Zar mas naa laaj yonent bi ni ko waaw, suxufu Muusa yi moom mooy lan? Yonent bi ni ko suxufu Muusa de ay waare la woon yoo xam ni mu nga woon ci téereb Muusa boobu méngoog waxi Yàlla yii ci alquran ji. Bokkoon na ca waare yooyu mooy ajibtu liman ayqana bil mawti kayfa yafraxu, yéemu naa ci koo xam ni wóor na ko ni moom dafay dee, ana kon nan lay dëkkee ci mbégte rek di kontaan rek, te leen na ko ne day dee te liggéeyalul deewam dara. Beneen bu ni ko ajibtu liman ayqana bin naari kayfa yadxaku, yéemu naa ci nga xam ne moom wóor na ko ni safara am na te dafa tar lool, waaw kooku nu muy tox di kenkengi rek di reetaan rek. Mu jàpp lees suñu borom naan fal yadxaku qalilan wa yabku kasira. Aywa, mu ne ajibtu liman raa dunya wa taqallubaha bi ahliha fa kayfa yatma'innu ilayha. Man yéemu naa ci nga xam ne gis na àdduna ni muy woree gaañ, ku amoon jékki-jékki ñàkk, ku ñàkkoon jékki-jékki am, ku doon dund jékki-jékki ni dee, ku wéroon jékki-jékki feebar. Ne yéemu naa ci kii xam ne lii mooy aaday àdduna ba noppi moom mu dal xel ci àdduna yaakaar ne li mu yor du jeex. Mooy yonent bi ñu jàngal nañu nag ki xamul ba yor alalam di ca tël-tëli ba alal ji réer naax saay, moom ndoxam yóbbee na ko ci mu ñàkk tey, waaye yéen seeni nite na leen yóbbu ci bu leen ko frustré, bu leen ko toroxal, bu leen ko xas, bu leen ko ŋàññ. Moo tax naan irhamu aziza qawmin zulla, yërëm leen borom alal joo xam ne jékki-jékki na torox, ku teddoon démb jékki-jékki tey torox, yërëm leen. Jàngale na moom yonent bi naan ni yow mi am alal na nga bàyyi xel ni an ni'mata laa tadum, ixshawshanu fa inna ni'mata laa tadum, ñagas ñagas lu leen ndax xéewal saxul. Kon nag boo nekkee koo xam nag moom mokkul loon leçon booba ba tey mu ñàkk, ne na nga ko yërëm ndax bul ko fàttali démbam, ndax mën na koo indi mu am lu ko metti lool.
Mu ne te ajibtu liman ay xana bil qadri, yéemu naa ci nga xam ne yéemu yëg na ni dogal Yàllaa ko yor, lu xew Yàlla. Kayfa yansabu, nan lay sonalee boppam nii di daan dangi rek. Ajibtu liman ayqana bil xisaabi kayfa laa yaamalu, yéemu naa ci ku mu wóor ni day dee. Yéemu naa ci nga xam ne yëg na ni wóor na ko ni moom dañ koy régler li mu jotaam. Ana kon nan lay sàgganee ba bañ a liggéeyal boppam? Kon nag góorgóorlu, alal ji nga am nga wut foo ko konteel sa borom, foo ko denc. Bu ko defee bu yemal xiyaama buñ lay régler mbir mi daal di yomb ci yow, nga mën a dem aljanna bu baax. Xamal ne daal sa àdduna bi ñetti dërëm a fi nekk: bi nga lekk mu rees, bi nga financé ci sa njaboot, ak bi nga dawal ci sa bàmmeel. Ok, bi nga lekk mu rees daañ la ko laaj, bi nga dawal ci sa bàmmeel kenn du la ko laaj, bi nga financé ci sa njaboot kenn du la ko laaj. Summa la tusalunna yawma izin anin naim, la ngeen xewloo yéen daañ leen ko laaj. Waaye la nga sarax, la nga jox sa njaboot sarax la, sarax la soo xam nit ñi bàyyiwuñ xel ni nit ki la muy dépensé ci njabootam sarax la, sarax su rëy a rëy, te mooy sarax bi gën ci sarax yi sax nag. Moo tax dërëm boobu kenn du la ko laaj, dërëm bi nga dawal ci sa bàmmeel kenn du la ko laaj. Biñ lay laaj mooy bi nga lekk yow, wala bi nga maye, bi nga fowe, bi nga caaxaane, daañ la ko laaj. Kon nag bu ko defee ñu góorgóorlu rek ci njàngate suñu borom yi. Lettre bi mu nu bind nga xam ni 100,000 nit bu ñu toogoon ku nekk di ko fireeg sa façon, mën nga koo fireeg sa façon ba ngay firi mu am njariñ lool, ñépp di ca jariñu te du tax Alxuraan jeex. Moo defee ñu góorgóorlu ci Alxuraan ji, jàng ko ni mu waree, surtout ci weer bi ñu bëri koo bëri luñ koy jàng. Ñaan Yàlla mu defal ñu ci tawfiq. Wa axiru daawana alhamdulillahi rabbil alamin, wa salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.